Jëwriñ Abdou Ndonga moo nekk nii, moom maçon la, ñëw di liggéeyal sëriñ bi. Jëwriñ Moussa, jëwriñ Soxaybu, mbokk taalibe yi daal ñëpp a ngi fi. Mbokki taalibe yaa ngi nii di doon birig yi, ñee nga nekk ca wet ga ca des, ñoom di gage am nañu ñëwagul. Waaw. Kilifa gi, waaw, gis nga de. Sëriñ Ahmed, sëriñ Seex Moustapha, sëriñ Naar, Amsatu Ndiir, Abdu Ndong. Waaw, maçon yi ñoo nekk nii ci liggéey bi. Waaw. Waaw. Waaw, mbokk taalibe yi ñuy topp, waaw, ñu dikkalaat leen. Waaw, gis nga jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa yi ñoo nekk nii. Miir bi nag tàmbali nañ ko, gis nga ko nii, nekk nii, gis nga ko ba fa mu yem nole. Waaw, dañoo jëloon pause nag, comme tey àjjuma ji la, borom liggéey bu bi liggéey ci heure bi lañuy pause. Jàmbaar yi ngi doog a jugaat nii. Waaw. Léegi soxna yi ñoo ne nii, ñoom it ne ci waañ yi, doon ay jàmbaar ñoom it. Jamono bu ñuy xëy fii rek, ñoom ñoo ñëw jàpp ci liggéey bi. Waaw, xéewal yaa ngi nii, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, mbokki jullit yi, ñu ñëwaat. Léegi day mel ni heure wàcc moo ngi bëgg a jot. Waaw, jàmbaari murid yi ñoo ngi nii. Waaw, ñoom maître Madoki, maçon bu mag bi, mooy taxaw liggéey bi, jàmbaar lool. Ñu ngi nii di xëyal sëriñ bi te kenn fayu leen dërëm, wax dëgg Yàlla. Sëriñ Abdou Ndongo moom it ci maçon yi la bokk. Mor Thiam. Waaw, léegi lii lañ fi liggéey, miir baa ngi nii. Ay kilifa yi ñu ngi nii de. Waaw, ñi ñooy liggéeyal sëñ bi te laajun dërëm. Waaw, macha Allah, jàmbaar yaa ngi nii ak sëñ Seex américain.
Waaw, kon nit kii mooy sëñ Ndaamal Daaru. Ñu nuyu ko. Waaw, mu wax ñu xalaatam ci liggéey bi. Ma ngay si nag.
Ñëwal ma wax sama xalaat.
Amir baa ngi nii. Ndaa ndeysaan, loolu rafet na. Aha. Yoon la. Amin yaa rabbi.
Jërëjëf waay, jaajëf. Yal na Yàlla fay.
Waaw, soxna yi ñoo nekk nii. Moom nag toog na fi ceeb yi neex. Dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ ñoom it. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci tax ngeen liggéey. Yàlla na leen fay ngeen gi pay. Mooy soxna Sooda, moo jiite soxna yi.